Asalaamaaleykum très chers internautes Source A TV, bienvenue ci seen émission de A à Z. Comme ni ñu koy defee nag saa su ne, dañuy dem seet si ndaanaan yi, waxtaan ak ñoom ci lépp loo xamante ne mooy seen jaar-jaar, seen parcours. Lu ñu dund lu neex comme lu ñu dund lu naqari, parce que loolu tamit dafa bokk ci doomu aadama. Tey nag ñu dalal ndaanaan bu mag, ndaanaan bu mag. Dama koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu, après ñu tàmbali. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Zara, maa ngi lay ziar, di kontaan ci yow, di rafetlu nag invitation bi. Donc di sant di gërëm képp koo xamante ni rek yaa ngi seetaan Source A TV. Donc vraiment di kontaan ci daje bi ñu daje.
Di leen fàttali nag tey ndaanaan bu mag la ñu recevoir, koo xamante ne marqué na suñu enfance ba léegi tamit mi ngi continuer nekk di bégal sénégalais yi. Kon bu ñu amee invité bu mel ni moom, dañuy bëgg xam jaar-jaaram. Tonton Gorgui Ndiaye, fan la lépp tàmbalee?
Waaw Zara, man nag xam nga doomu Gawlo laa. Voilà, ma juddu, sama famille ñëpp nekk ay waykat. Sama papa daan way, sama maam tim da daan way. Donc boo juddoo ci kër Gawlo fekk ñëpp di way, da nga naan way mooy sa métier. Donc nag ma ni comme que way mooy sama métier nag, xaaral ma tàmbali ko. Donc man maa ngi tàmbalee ci suma kër maam nga xamante ni ñëpp ay gawlo lañu.
Avant d'être artiste, vous avez été jeune. Nekkoon ndaw, fan nga màggee, fan nga doon jàngee, fan nga évoluer?
Waaw, man nag Yàlla dafa def bi ma nekkee xale maa ngi jàngee, maa ngi commencé sama jàng nag à Thiès, parce que sama trondoo dafa nekkoon directeur d'école avant muy nekk préfet. Léegi nag sama papa tuddee ma ko ba pare jox ma ko, mu yar ma, voilà, def ci man jàng, xam nga. Moo tax defe naa man daanaan yi nga xamante ni ñoo ma sut école, bu ñu ko dee compter bariwul, parce que dem naa ba seconde. Te xam nga suñu ndaanaan yu bari CM2 la ñuy yem.
C'est vrai.
Voilà, parce que tout simplement sama papa dafa bëggoon ma jàng. Sama papa bi mu bëgg ma jàng, jox ma sama turandoo, ma nekk Thiès. Foofu laa commencé. Xam nga, après nag bi ma jógee Thiès ñëw Tëngéej, laa dugg nekk ci école boo xamante nag foofu laa commencé def musique, parce que foofu école bi dañ daan def théâtre. Ma commencé def théâtre, foofu laa commencé takki nee nag laar.
Lan moo tax après nga arrêté études yi, focaliser wu ci art bi?
Waaw, parce que boobu sam papa mu ngi gaañu. Te xam nga nag këru ndaanaan bu nekk bu fa kilifa ga jógee rek day commencé doy waar.
Dëgg la.
Ma ne bon, comme que am naa tuuti loo xamante ni am naa ko ci art bi. Ah, xaaral ma xool nan laa mën a def ba li manqué ci kër gi ma ko ci mottali. Xam nga. Voilà, Yàlla def ma commencé di dugg ci théâtre bi, di laalantu art bi noonu. Yàlla suturaal ma ndeysaan, aw seen saar benn ndaanaan bu mag, maa ngi koy remercier, nit ku baax. Dem naa ba Bruxelles seeti ko.
Macha Allah.
Daal di ñëw ci sunu école, gis ma may jouer, mu ne mais kii il a une très belle voix. Daal di na ma est-ce que mënoo ñëw di répéter si? Man ko anke. Léegi nag ma commencé dem di répéter. Ci répétition ba ma daan répéter pour pétaaw bi la tuddoon ndeysaan. May répéter pétaaw bi, Yàlla def bu ma demee répéter pétaaw bi, bu ma joxee transport, bu ma jëlee transport bi, damay ñëw wàcc marché ndugg, su ma nduggee dem yóbbul ko sama yaay.
Ah bon?
Waaw, donc gis nga noonu laa commencé. Donc bi may tàmbalee yëpp, lépp loo xamante ni moom laa doon def rek mooy nan laa fexe ba sama yaay nekk dans de bonnes conditions. Famille bi kenn du jooy dara. Voilà, donc noonu laa commencé.
Kon abandon études yi mën nañ ne financièrement moo taxoon.
Très bien, très bien. Waaw, parce que ki nga xamante ni moom moo daan joxe moyen, moo daan fay. Bu fi nekkatul, waaw, lu bare bari dafay sooxe.
Dëgg la. Waaw, ci moment yooyu lee yenn situation nga dund yoo xamante ne marqué na la ba tey da ngay toog di ko fàttaliku?
Waaw, mais mooy loolu rek, xam nga am na loo xam dund naa ko, parce que boobu maa ngi góorgóorlu pour fexe yaay kontaan. Yàlla boole maag nag ku mel ni Awa Sène Sarr, maa ngi koy wax rek, maa ngi remercier.
Macha Allah.
Maman Xaar Mbay. Yàlla na ko Yàlla wéral.
Amiin.
Parce que tey jii su demee ba Awa Sène jaar jàpp maag fukki loxo, parce que wax bu mu fa wax la. Dafa ñëw Sorano fekk ñuy répété, mu ne ko Awa Sène xale bu baax a ngi nii, ku papaam baax, ku yaayam baax. Explique ko sama jaar-jaar papa, sama jaar-jaar bu yaay.
Jour boobu la ma ko Awa Sène commencé jox transport 10 000 francs. Xam nga kun daan jox paas 5000 francs nga ciy ndugg, bu ñu la joxee 10 000, defe naa añ bi day gën a neex.
Dëgg la. Yokkute.
Voilà, yokkute la. Moo tax loolu dama ko jàpp, duma ko fàtte.
Ndeysaan.
Waaw, parce que xale bu fekkee da ngay débrouiller, képp ku ci jàpp ba tax sa kër neex, sa yaay di kontaan rek, kooku mënoo ko fàtte parce que daf la marqué sa mémoire.
Dëgg la.
Moo tax loolu lu ma gën a marqué la.
Léegi nga bàyyi étude yi ndax jàppale yaay, nga dugg ci art bi, te ñëpp xam nañ ne art aussi am na ñoo xamante dañu naan fayul. Bi mu ci duggee kese, yan jafe-jafe nga jànkonteel?
Waaw, dugg ci mu gën a metti, dugg ci mu gën a metti parce que boobu yaa ngi commencé art, xam nga, mu metti nag parce que dafay am ñu lu gëm, am ñu lu dul gëm, xam nga. Voilà, mais gëm-gëm rek moo am solo. Voilà, ak tim di wax xale yi aar bi nga xamante ni dañ koy song, képp ku koy def na nga fexe ba am sa ngërëmal wéyjur, parce que ngërëmal wéyjur, waxuma sax ci aar, mais dafa baax ci lépp ci àdduna. Voilà, moo tax tey foo mën a àgg rek, loolu daf lay dimbali ci li nga xamante ni moo la fay àggale. Waaw, donc vraiment man foofu laa jaar. Muy jaar-jaar boo xamante ni bu am solo la, parce que man des fois sax dama naan, xam nga Zara, métit mooy tax nga àgg fa nga jëm.
Dëgg la.
Amul benn yoon ci àdduna boo xamante ni yoonu ndam la te commencement ba méttiwul. Bu méttee da ngay dem mu neex, mais mën na commencer muy neex nag, mais après dafay metti. Kon dafay baax nga commencé mu metti, nga jàng ci ay leçons, am ci expérience, ba bu subaa lépp lu ñëw neex di nga ko mën a gérer.
Ci kaw loolu noonu, est-ce que daan nga am problème mu dugal dara sa biir, xiif, bëgg lekk wala bëgg sol dara, am problème, am jafe-jafe pour sol ko?
Ah waaw, comme ñëpp. Waaw, des fois Korité daan jot, mais du ma am lu ma sol. Je me rappelle am na benn année boo xam ne sama yaay mbubam la ñaw, grand mbubam la jël, xottil ma ko ci loxoom, ñawal ma ko yëre olof, ma sol ko.
Ndeysaan.
Moo tax nag yaay yu mel noonu doo leen fàtte.
Dëgg la.
Voilà, donc lépp loo xamante ni, parce que bu fekkente ni gor nga, doo mën a sàcc. Du dëgg? Xam nga sàcc nga fi, mais c'est facile. Voilà, lépp loo xamante ni lu facile la, da nga koy teg fële, parce que da ngay judd ñu ne la yow gawlo nga.
Dëgg la.
Deretu gawlo mooy daw sa yaram.
Dëgg la.
Te ku xam gawlo xam ni gawlo affaire honneur la ak éthique.
Dëgg la.
Voilà, donc dafay bari yu bari yoo xamante ni da nga koy jomb. Kon nag loo am da nga ci yem, góorgóorlu nag, fexe ba am jom ba lépp loo manqué nga lijjantil ko sa bopp.
Kon tey nga dugg ci art, dugg ci musique, ba tey nga toll tey fi nga toll nii, kenn du wax sa tur te ñëpp la xam, macha Allah. Léegi tey nga nekk artiste, nekk biir Sénégal, li nga mbëbëtoon, njort bi nga amoon, fi nga bëggoon agsi, est-ce que agsi nga foofu wala jàpp nga ni ba léegi am na lu des?
Ah, maa ngi sant Yàlla bu baax, mais ba léegi am na lu des. Ndegam Youssou Ndour moo naan wante wante am na lu des. Salif Keita naan am na lu des. Père Idrissa Diop naan am na lu des. Kon am na lu des, li des moo ëpp. Li des moo ëpp parce que xam nga aar àdduna la. Aar àdduna la, te chaque jour rek yaa ngi am looy jàng. Du dëgg?
Waaw.
Te voilà, te musique bi yamul Sénégal kese. Du dëgg? Non, non, du mbalax bi kese, non, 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 parce que mbalax bi fii la yam. Donc chaque jour rek yaa ngi am looy jàng pour gën a bëtt frontières yi. Xam nga, voilà, Yàlla suturaal na ñu génn dem ci biti, xam lan mooy la nga xamante ni moo fay jàll.
Dëgg la.
Xam nga am na ndaanaan yu bari ñu ngi Sénégal, mais boo xësee ba jël vol, dootoo déggate seen morceau ba nga ñëwaat Sénégal. Kon am na lu tax.
Dëgg la.
Voilà, moo tax nag foofu dañu bëgg a xool naka la ñu mën a def nag ba, xam nga, sunu musique bi gën a yaatu comme ni ko grand yu bari defee.
Ci kaw loolu, selon vous, lan mooy problème bi? Lan moo tax buñ demee bitim réew ak bu ñu ñëwee fii tuuti différence am?
Waaw, parce que boobu problème mu temps la. Xam nga tubaab, xam nga mbalax dafa compliqué. Waaw, mbalax quatre temps la, te tubaab ñaari temps la xam. Xam nga, voilà, moo tax nag léegi ñun foog ñu jël suñu musique liggéey ci ba nga xamante ni képp kuy doomu aadama foo mënti nekk ci àdduna di nga ci gis sa bopp. Parce que même musique malien moo gën a siiw mbalax. Bu baax guinéen yi ñoom ñoo ñu gën a siiw le mbalax. Xam nga, voilà, moo tax nag foog ñu góorgóorlu ba fexe ñun tamit ñoom foo seen musique àgg, ñun suñu musique àgg fa.
Di leen fàttali ak ñooy ngeek père Tonton Gorgui Ndiaye, ndaanaan bu mag a mag a mag, sa premier clip nan la demee woon?
Sama premier clip, maa ngi ndeysaan, maa ngi ko joué Africa laa ko tuddee. Way ci traite négrière, way ci Gorée. Xam nga. Parce que boo gisee may way Gorée, Gorée dafa nekk loo xam ne lu ma mës a marqué la. Parce que bi ñu nekkee xale, suñu école dañu demoon visiter Gorée. Mais jour boobu ma fekk fa Père Joseph Ndiaye, mu wax ci Gorée ba may jooy. Parce que sunu maam yi, dañu jàpp sunu maam yóbbu leen néegu Gorée. Xam nga, naan góor ña fa nekkoon dañ leen daan peser pour jaay leen. Jigéen ñi nag dañuy xool seen ween soog a mën a xam seen prix.
Dëgg la.
Naan ñebbe lañ daan dundee. Ba pare naan bu nu fa jógee gaal moo leen di yóbbu. Sunu maam yi dem dootuñu dellusi. Ñu def leen ay jaam. Mu marqué ma nag. Jour boobu dama jooy. Bi ma ñëwee nag mu marqué ma bind ci. Moo tax sama premier morceau Africa laa def. Def clip bi wane ci esclavage. Parce que tim loolu mooy li nga xamante ni moom laay yëg, moom ngay yëg, moom la keneen di yëg. Du dëgg, nga xamante ni ñun Afrique yëpp ñoo ko bokk. Mooy jàpp sunu maam yi jaay leen. Donc vraiment lu ma marqué la.
Mu nekk sa premier clip, nga defandoo ko kan, ñan ñoo la jàppale woon?
Bon, sama groupe, parce que maa boobu ñafe naa ba génne suma album. Voilà. Mais avant loolu nag maa ngi remercier ku mel ni grand Thierno Youm. Grand Thierno Youm international bu mag. Boo xamante ni vraiment moom moo dekkoon doomu Tëngéej bu Sénégal yëpp xam. Mu jàppale ñu nag indi matériel, ndaanaanu département bi yëpp dafa joué. Donc moo tax à part ça maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Bi ma jógee foofu nag laa créé sama groupe.
Sa groupe bi nga ko doon créé, nan nga ko defee woon? Affinité wala da nga dem en collaboration avec The Parfait Inconnu?
Non, dama comme ñi nu nekkaloon. Am na ci ay éléments yoo xamante ni yu bien lañu. Ma dem nag seet yeneen professionnels yoo xam ne ñooñu ëpp xam-xam. Ma boole leen ci groupe bi nag ñu commencé liggéey. Comme ça man tam ma commencé nekkaat di jàngale, parce que boobu da ngay xam ni musique du da ngay doon doomu gawlo rek mën musique. Non, non, non. Mën nga doon doomu gawlo xam ay way, mais musique ak loolu beneen affaire la. Boo ñëwee ci musique da ngay jàngaat. Xam nga. Voilà.
Bi nga commencé metti woon na?
Waaw, nga commencé métti na, parce que boo commencé te amoo matériel, dañ daan jouer ak kees warga lañ daan jouer di ko répété. Sas yi ñuy roote lañ daan woyee. Parce que da ngay bëgg rek. Voilà, mais nag loo bëgg gëm ko, Yàlla moo la ci jàppale.
Les clips yi nga doon def yëpp, côté koom-koom wala da nga am beneen liggéey booy def mise à part la musique?
Non, dama daan dem, bu ma demee comme bu ma théâtre am dara dajale. Def dara. Su ma amee dara def sama clip. Di ko ñafe moi même ma koy ñafe. Ak sama sœur ndeysaan Ako Ndiaye, maa ngi koy remercier, président Dimbal Jabot. Moom it musuma seetaan ci dara. Xam nga. Voilà, donc noonu laa commencé.
Kon da nga doon def beneen liggéey?
Waa art bi. Mu ne la maa ngi doon théâtre.
Dëgg la.
Voilà, ba pare tim man Yàlla daf ma suturaal, ma yor sama liggéey ak sama liggéeyu papa. Xam nga xale boo juddoo ci kër fekk sa papa am na muy doxee. Àdduna yëpp bëgg ko. Doo ko bàyyi.
Dëgg la.
Voilà. Loolu moo tax ba tey jii lépp lu waay soxla ci Lébu gi da nga naan Gorgui Ndiaye. Parce que du Gorgui Ndiaye, mais ci Ibrahima Ndiaye maamam la. Après Ibrahima Ndiaye, Abidje Ndiaye papaam, après moom. Du dëgg, comme que maa yëngu ci way, mun ma fekk lu riche loolu nga xam ne sama papa daf ko jël, sama maam jële ko ci sama maam. Mu nekk ci sama maamaat. Loolu yàgg ay ati at mu rafet. Ma koy teg côté. Voilà, ma jël ko boole waale ko. Xam nga. Voilà, di ko doxaale. Moo tax tey jii mën naa ne lu fu ma àgg defe ne loolu daf ci bokk ci li nga xamante ni moo ma jàppale.
Macha Allah. Dañuy naan artiste bi ak personne bi bokkul. En tant que tonton Gorgui Ndiaye, nan ngay dundee en famille, say doom, lay sët?
Comme ni ngay dundee ak doomi jàmbur yi, ni nga dundee ak doomu jàmbur, ni nga dundee say doom. Du dëgg. Voilà, yërmande. Gis nga, yërmande mooy lépp. Boo amee yërmande ci mbedd mi, boo duggee sa biir kër amal yërmande. Du dëgg, parce que léegi aar da ngay toll foo xamante ni du say doom rek ñooy say doom.
C'est vrai.
Doom yëpp ñooy say doom. Yaay yëpp ñooy say yaay. Papa yëpp ñooy say papa. Parce que noonu ngay xalaatee.
C'est vrai.
Tey boo génnee way ne sama yaay, yaay yëpp ko moom. Foofu ngay réfléchir. Donc nag sa njaboot ak njabootu ñëpp a yem.
Dëgg la.
Ñëpp ngay boole.
Ban année nga commencé sa carrière musicale?
Bon, ma xool en 96, xam naa 96. Côté yooyu laa commencé.
En 96. Boobu musique bi ak tey ni nga gisee musique bi, est-ce que c'est la même chose?
Non, c'est pas la même chose, parce que boobu Dañoo amoon ay mag. Xam nga, ay Youssou ko da ngay nekk xale dégg Youssou Ndour nekk sa mag. Xam nga, voilà, ay Papa Mal, Ismaïla Lo. Bon, ñuy way yoo xamante ni yu am sens la. Way yu am texte yu rafet. Xam nga, voilà, musique bu jaar yoon, musique boo xam ne da nga koy déglu mu dugg sa biir xol.
Dëgg la.
Xam nga, voilà, mais ñooñu ngay topp bëgg a mel ni ñoom. Xam nga, léegi nag différence am na parce que xale yi, du ma wax ci ñoom la, mais amuñu école yu ñuy jàngee ay way. Léegi en général ci jàkkaarloo yi la ñuy jàngee way. Te jàkkaarloo yi li fa am tim mooy aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay.
Dëgg la.
Du dëgg? Loolu moo fa am. Doo mën a bind texte sur Gorée parce que jàngaloo ko. Munoo bind texte sur l'apartheid, munoo bind texte sur maanaam actualité, parce que loolu amul foofu.
Dëgg la.
Donc moo tax ñoom tim ñu jara yërëm lañu, ñu jara jàppale lañu, parce que ñoom loolu lañu fi fekk. Te nit ki loo fekk rek da nga ciy am lu ci tibb. Mais nag yaay am, yaay góorgóorlu muus, xam ni boo bëggee def dara métier, yow yaay dem ba jeex.
Dëgg la. Lan moo tax duñ la gis ngay def featuring lu bëri?
Featuring, pourtant maa ngi def featuring nag. Waaw, maa ngi def featuring, mais man nag je préfère, xam nga, làqatu rek liggéey. Heure bu ma génnee, Yàlla suturaal ma, àdduna yëpp bëgg.
Dëgg la.
Voilà, moo tax man boolewuma ak dara ki wax.
Ba relation nga am ak les autres artistes sénégalais?
Jàmm ak salaam. Ñëpp sumay xarit lañu, ñii sumay rakk lañu, ñii sumay mag lañu, ñii samay papa lañu. J'aime tout le monde.
Te à chaque fois dañuy gis ngay énumérer Youssou Ndour, yéen ñaar ban relation ngeen am?
Waaw, Youssou Ndour, waxuma sax ba li ñu bokk muy gawlo may gawlo, mais képp kuy jeune nekk ci Sénégal gi war nga ko def référence, parce que musique bi dafa am fu mu nekkoon. Bu jëkkoon boo dee def musique dañ naan la non non non, doo ko def, parce que nit ñi dañ naan mandi topp xale yu jigéen yi, amul avenir. Dëgg. Mais tey jii képp kuy xale rek boo dee def musique, yaa ngi koy teg bët, yaa ngi koy jéem a roy, ne serait-ce que loolu rek mérite la. Yaa ngi comprendre? Après nag nga nekk xale, ñu naan lan gawlo nga, Youssou Ndour mi yéen a bokk benn maam. Loolu la, looloo tax tim ma def ko exemple. Xam ni tim boo nit ki, ah, àdduna ku nekk da ngay am référence, te moom référence la.
Tendance bi xew nii actuellement, ku jug rek ne boppam artiste, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, non, xam nga ñi àdduna bu kenn nax sa bopp. Xam nga artiste dafa am, chanteur am, yooyu yëpp dafa am. Un artiste mooy ki nga xamante ni d'abord da ngay nekk exemple, parce que boo nee artiste nga, ñu bari dañ lay xool di am lu ñu roy ci yow. Du dëgg?
Dëgg la.
Voilà, tey jii même métier bi ngay def nii, mais am na koo xamante ni boo sañoon moom ngay mel.
Dëgg la.
Parce que am na ku la inspiré. Kooku la inspiré nag da nga gis jikkoom, comportement am ak sa façon de faire ba mu doy. Du dëgg? Voilà, donc nag li may wax ñëpp mooy art bi nga xamante ni moom la ñuy sumb, nañu bàyyi buzz, parce que buzz yàggul. Man damay wax ne man respect moo ma gënal buzz, parce que buzz day fay. Mën nga def benn affaire bu grave mu am buzz, wala nga def benn affaire ñëpp naan xool leen ko, nga profité jàlle li ngay jàlle.
Dëgg la.
Mais du yàgg.
Dëgg la.
Du dëgg? Te art nag c'est toute une vie, c'est toute une vie du moins. Kon nag loolu man bu ma sañoon tim képp kuy def rek, nañu góorgóorlu moytu buzz te jéem a ut respect, parce que moo ëpp solo.
Kon tey réseaux sociaux yi, ban avis nga ci am, surtout TikTok bi?
Bon, réseaux sociaux ak TikTok bi actuellement gars yi jël nañ ko. Mais li ëpp importance rek, man li may wax mooy ñun buñ ko xamoon dañ koy moytu. Loo xamante ni loo ci def dootul fay.
Dëgg la.
Na nga ci def loo xamante ni boo demee ba nekk mag, boo ko gisee doo sëgg. Su dëgg. Voilà, nañ ci jàlle ku nekk lu waay jàlle mën nga ko jàlle, mais na ngay sóor ne lii kat àdduna la boo xamante ni lu nekk mën na cee réer. Xam nga may waxee? Voilà, lu nekk mën na ci réer, parce que suñu émission bi dootul jeexati. Émission bi ñu def nii, fii ba l'an 2075, boo cliquer da nga koy gis.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon moo tax lépp luñ fi war a defar dafa nekk lu war a rafet. Lu dëgg. Voilà, donc nag man loolu laay conseillé ñëpp. Maanaam média, TikTok, internet, tout ça dafa nekk loo xamante ni dafay àdduna boo xam ne ñun maîtriser wuñ ko. Dañ ci topp di xuutar xuutar nii rek, mais maîtriser wuñ ko. Nit ki nag loo maîtriser wul da nga ciy tey.
Waaw, man loolu mooy sama conseil.
Tey nag dañ leen andil artiste international, tonton Gorgui Ndiaye. Sa album yi nga def yow, ban moo la ci gën a marqué?
Sama album yëpp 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 ñoo ma neex. Yëpp ñoo ma neex parce que man damay wax ni man album yi ma def ay livre laa def, parce que lu ma def rek xoolal comme Gorée. Gorée livre la. Voilà, ay Casamance livre la. Serigne Touba bi ba ca Ndar livre la. Maanaam Ndaw Rabine livre. Lépp lu ma def rek, boo ko xoolee ba ci biir, da ngay xam ni mbir la moo xamante ni fii ba 90 at boo ko tegee dafay mel ni tey la.
Dëgg la.
Bu dee mbëggeel, heure bu Saint-Valentin jotee wala dara, da ngay gis ñu teg way boo xamante ni.
Dëggantaan.
Waaw, parce que loolu ay chef d'œuvre la, parce que bu man bu may du ma fawuma. Du dëgg, fawuma. Voilà, peut-être jàppale bi des na parce que encadrement dafa am solo. Voilà, mais nag ku amul la fa ne am dafa sës.
Dëgg la.
Dëgg, voilà, tax moo tax ñu góorgóorlu am jom. Voilà, nekk ci suñu yoon. Voilà, ñu ngi sant Yàlla nag parce que ah, am na ñu nu xam. Du dëgg, mais daal suñu yoon, man damay wax ni commencé guñu sax, loolu laay wax. Ñu ngi ci waar bi waaw.
Macha Allah. Yan regret ngay am ci sa jaar-jaar, sa carrière musicale?
Sama jaar-jaar, sama carrière, aw ma ci benn regret. Aw ma ci benn regret parce que am naa yaakaar ne defuma dara lu ñaaw loo xamante ni ba ma rombee ñu wokk ma. Dëgg, musuma fi way lu ñaaw loo xamante ni dan naan kii de moo ko def. Mais loolu nag du sama ngóora, Yàlla mooy suturaal nit.
Dëgg la.
Aar boo ci nekkee, sa jaar-jaar bu ñu xoolee ne ah, dafa gu fi dara de. Loolu du sa ngóora, maam Yàlla la.
Dëgg la.
Voilà, moo tax man awma benn regret, mu benn regret. Yàlla moo ma dama sàkk, Yàlla sant lu ma Mbàkke. Du dëgg, bu ko neexoon sant lu ma Mbàkke, ma nekk Mbàkke Mbàkke ñu may ziar.
Dëgg la.
Wala ma sant si nekk Tiwaawan ñu may ziar. Mais moom moo ma choisir, ma judd ci këri gawlo. Du dëgg, na ma yow mi gawlo ngay doon. Donc man kon moom moo ma def li ma doon. Maa ngi koy sant ci loolu ma def, maa ngi koy nangu bu baax, te ci loolu laa nekk. Du dëgg, maa ngi def ni gawlo di def, maa ngi koy def. Kon nag li ci des man sama yoon nekk ci moom la.
Dëgg la.
Waaw, naa góorgóorlu rek rafetal. Li ci des ma bàyyi ko moom.
De manière générale, yan difficulté la artiste bi di rencontrer?
Non, artiste fii ci Sénégal, artiste bi li muy rencontré bari na.
fii ci biir Sénégal surtout.
Parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni art maanaam ni ma waroon mel melu fi noonu. Du dëgg, yaa ngi gis ay mag yoo xamante ni dañuy feebar ñu leen di ketal.
Trop.
Du dëgg.
Dëgg la.
Du dëgg, ay ndaanaan lañ yoo xamante ni àdduna ñëpp a leen xam. Loolu war nañ ko fi dindi, war na deñ. Te loolu ci sunu mag ñi laa koy wax, parce que am na loo xamante ni boo nekkee mag ci loolu, yow yaay fexe ba loolu yaa koy gën a rafetal, ba kenn ku nekk xale yi gis ci seen bopp. Voilà, donc dafa leen di lancer appel. Voilà, nañu gën a góorgóorlu ba nga xamante ni sunu mag ñi nga xamante ni bu ñu feebaree kenn du am lu leen faj. Loolu du sama ndam, du ndamal ñi ci kaw, du ndamal benn woykat. Du dëgg, même du ndamal état. Kon nag du ndamal état, du ndamal kenn.
Vraiment.
Kon loolu nañu góorgóorlu ba nga xamante ni loolu dina fi jóg. Et puis ñu fexe ba nga xam ne képp kuy ndaanaan, lépp loo soxla nga am ko, parce que woykat li ko jik mooy nekk dans de très bonnes conditions.
Dëgg la.
Du dëgg. Voilà, boo fekkee boo génnee ñu xool la wokkante la, da nga war a nekk dans de très bonnes conditions.
Dëgg la.
Kon maa ngi ñaan waykat yëpp Yàlla nañu nekk dans de très bonnes conditions.
Amiin yaa rabbi. Ci kaw appel boobu lee, lan ngay wax jeunes yi nga xamante ne tey jeune boo gis rek dalay naan bugguma jàng, damaa bëgg jouer théâtre wala nekk artiste ndax siiw? Lan ngay wax jeunes yooyu noonu?
Waaw, parce que xam nga dafa xew, xam nga xew moo tax dañu war a moytu lu xew. Léegi koo gis théâtre la bëgg a def, wala nga bëgg a way, wala nga nekk journaliste.
Lu tax loolu?
Mais parce que liggéey bareetul. Xale yaa ngi dugg dem ci géej gi.
Dëgg la.
Su dëgg. Tey jii xale yi nga xam ne sax ñuy gàddu seen caméra def parce que dañu bari jom.
Dëgg la.
Dañu bari jom, toog yaakaar ne lii buñ ci duggee kat dinañ tey jii dinañ yóbbul seen yaay lu mu lekk, nan am lu ñu jox seen papa, moo tax ñu dugg ci.
Dëgg la.
Dëgg, bari jom rek moo tax ko ci gis mi gàddu caméra am, bañ a sàcc, bañ a cagatu.
Dëgg la.
Du dëgg, bëgg rek baax. Xale yi dugg ci gaal yi tim dem am jom rek. Moo tax état na ñëpp góorgóorlu ba nga xam ne xale yi dañ gis seen bopp.
Su dëgg boo yi ngay dégg tamit ñu nekk ci bongo yeeg affaire yooyu yëpp, dañoo mën lu ñu jàpp rek. Ñu xam ne lii kat mën nañ ci lijjanti lu ñu yóbbu seen kër, moo tax ñu nekk ci. Donc nañu gën a góorgóorlu, gën a yaatal ba képp koo xamante ni jeune nga ci Sénégal nga gis sa bopp.
Dëgg la. Presque ñoo ngi ci terme émission bi, ñu bëggoon nga wax ñu tuuti ci culture lébu.
Culture lébu.
Nga ñamal ñu ci dara rek, parce que nag lébu yi ay noble lañ.
Waaw, noble moom Yàlla moo ko def. Yàlla moo def ñuy ay noble. Parce que xeetu Seydina Mohamed lañu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jóge Égypte, daw ñëw Sénégal, nekk ay noble. Du dëkk yaatal ñëpp. Xam nga bu ñu amee benn bokk ak ñëpp. Du dëgg. Donc loolu jikkoy noble la, jikkoy Seydina Mohamed la. Xam nga moo tax gis nga boo déggee ñu naan que weexoon moo ñëw fii ñuul. C'est parce que mooy li ma la wax rek, giiru Xuraysi lañu. Ah donc nag lébu gi ñoom nekk nañ daal peuple boo xamante ni ñu xam ay teraanga lañu. Ñuy jëf ay teraanga lañu.
Surtout accueillant, di reetaan, waxtaan ak ñëpp.
Voilà, di yaatal ñëpp. Voilà, leen rek laa leen di kii mooy nañu gën a déggoo. Ñu gën a déggoo, nañu gën a bennoo. Parce que bu ñu déggoowul, li ñu bëgg duñ ko am.
Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Tey jii mosoo dégg président lébu ci Sénégal.
Dëgg la.
Te pourtant bari nañu mbooloo. Mën na nekk. Léegi dëkk lébu yi nga xamante ni sax am na yoo xamante ni maire ya fa nekk sax duñu ay lébu. Te nga dëkk ci dëkk, am say doom ñu nekk ci dëkk bi, ñuy wote mairie ba, te doomu lébu nekkul mairie ba, loolu problème am na.
Dëgg la.
Du dëgg. Nañu gën a bennoo, yéenante jàmm, bëggante ba pare nag mayante doole, c'est très important.
D'accord. Léegi yan projet nga amal ndaw ñi? Parce que vraiment da ngay icône, da ngay référence, te ndaw ñi dañ lay suivre bu baax. Am ñoo xamante ne dañuy naan ni tonton Gorgui Ndiaye laa bëgg mel. Léegi yow nga nekk koo xamante ne marqué nga vraiment l'esprit des Sénégalais. Yan projet nga am yooyu teg, que ce soit pour yow wala pour jeunesse bi?
Waaw, très bien.
Ci côté musique.
Musique vraiment ñu ngi ci. Ñu ngi ci, gis nga yaa ma fekk fii nga ma fekk nii. Voilà, ma nekk ci liggéey boo xamante ni boo am solo la. Voilà, ba pare tim ñu ngi initier ay festival yu mag yoo xamante ni dañuy fexe ba suñu xale yi, suñu rakk yi, ñëpp gis leen. Du dëgg. Voilà, ñëpp gis leen. Et puis am nañ ay affaires yu bari yoo xamante ni ñu ngi ci daal, mais du lépp lu ñu mën a wax. Xam nga Sénégal dafay dëkk boo xamante ni booy def dara da ngay làqatu, da ngay nëbbatu.
Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Voilà, mais daal li am solo mooy am nañu ay projets yu bari yoo xamante ni ñu ngi ci, am na yoo xam ne tàmbali nañ ko, am na yoo xam ne ñu ngi ci. Waaw, moo tax nag Yàlla nañu Yàlla sàmm, lafal nu cat.
Amiin.
Ba nga xamante ni lépp lu ñu sumb, Yàlla dina ma ñu àggale ko, ak képp koo xamante ni rek yaa ngi sumb dara, Yàlla na la ci Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di kontaan tim ci émission bi, parce que jàmbaar nga, da nga sonn ci émission bi, da nga ci sonn. Te noonu la xale bu fekkee da nga nekk ci liggéey, da nga ci rey sa bopp. Nii nga def nii tey, dàq ma, da nga ma dàq dàq.
Dama laa sonal.
Non, sonaloo ma, parce que loolu mooy gëm-gëm.
Dëgg la.
Nit boo bëggee dara da nga koy gëm. Du dëgg. Voilà, te tey jii li nga daj yëpp boo ko dajul woon kon tey nii ñu toogee du am.
Dëgg la.
Voilà, moo tax nag maa ngi lay encouragé bu baax.
Da ngay ku baax rek.
Voilà, Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbi.
Ak sa réalisatrice bi nga xamante ni moom it jàmbaar la.
Macha Allah.
Waaw, moo tax man daal dama def jigéen ñi góorgóorlu si jigéen ñi jël suñu place.
Loolu dëgg la.
Kontaan naa trop.
Léegi tonton Gorgui, tey sénégalais yi bu ñu bëggee ñëw fekkee fi ngay def ambiance, fan nga leen di jox rendez-vous?
Voilà, tey moom comme tey vendredi maa ngi joué Cercle de la Rade. Fële la nekk, fële biir Dakar ci plateau. Donc képp koo xamante ni bëgg gis Gorgui Ndiaye groupe am, mën nga fa jaar. Ma ab Payotte la Payotte.
Tous les vendredis, kon ku bëgg a bëggee tonton Gorgui Ndiaye rek.
Payotte. Voilà, ñu.
Ñu ambiance, ñu yëngal.
Ambiance bu baax, waaw.
D'accord, incha Allah. Waa tonton Gorgui, ñoo ngi lay sant di la gërëm ci disponibilité bi, kontaan nañ trop.
Maa gën a kontaan Zara. Kontaan ci yow ak coono beeg yëpp, mais di remercier nag Père Idrissa Diop, moom mi nga xamante ni icône la. Ba pare borom xol bu rafet.
Dëgg la.
Xam nga, donc Yàlla na ko Yàlla sàmm, lafal ko cat.
Amiin.
Projet bu dugg yëpp Yàlla may ko ci ndam.
Amiin.
Jaajëf te.
Amin. Di remercier tonton Gorgui Ndiaye, jox na leen rendez-vous tous les vendredis fale ca Payotte, incha Allah. Tey nag dina tëgg foofu noonu ca Rad. Kon képp koo xamante ne bëgg nga dem seetaan ambiance yëngal rek, na nga ko kal la Payotte tous les vendredis, incha Allah. Di ko remercier bu baax a baax, di remercier ki nga xamante ne mooy tonton Idrissa Diop, kenn du ko présenté biir Sénégal. Di remercier sama technicien bu baax bi, di remercier Ablaye, di leen jox rendez-vous nag ci beneen émission ak yeneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.